Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli tey sëlmal ci sangu sangi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di am mbégte bu baax di dellu si ak suñuy mbokk ci groupe Wa Jaadilhum Billati Hiya Ahsan. Ñu war a waxtaanee tomb boo xam ne bu am solo la ci séminaire bi nga xam ne ci lañ nekk, ñu tàmbali ko depuis le 20 novembre 2021, mu war a jeex ci tey jii di 24 novembre 2021. Li ñu wax ñu waxtaane ko mooy subuhaatu daaina ila wahdatil wujudi wa raddi alayha, li nga xam ne mooy lënt yi nga xam ni ñiy woote jëmee ci wahdatul wujud fa lañ ko teg ak lu koy tontu, lu koy leeral. Loolu di lu am solo niñ ko xamee ñun ñëpp. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo xibaar ne moom ku dund ginnaawam di nga gis wuute bu am ci biir jullit ñi. Loolu mu wax ko ci xadiisu Irbaad Ibnu Saariya di Abu Najih, mu ni: innahu man yaish minkum min baadi fa sa yara ixtilaafan kathira. Képp koo xam ne dund na sama gannaaw dana gis wuute boo xam ne wuute bu bëri la. Léegi inna xarfu chartin la ci làkku arab, xarfu chart la. Xarfu chart foo ko fekk ci làkku arab dafay soxlawoo jawaabu chart. Innahu man yaish minkum, afwan, man bi laa bëgg a wax. Inna bi xarfu nasbin wa tawkiid la. Man yaish minkum, man boobu xarfu chart la. Xarfu chart la mooy dafa teg ab condition. Condition baa ngi nii, mooy lan? Mooy man yaish minkum min baadi, ku dund sama ginnaaw ci yéen. Lan mooy xew? Jawaabu chart bi ñëw na. Fa sa yara, fa sa yara, dana gis ixtilaafan, ab wuute, kasiiran, bu bëri, bu jéggi dayo. Gis ñu nit ñi, gis ay jullit yoo xam ne duñ bokk nu ñuy déggee laa ilaha illallah, duñ bokk nu ñuy waxee sax laa ilaha illallah. Ku nekk ni ngay daajee laa ilaha illallah sax dafa spécial. Ba kii bu waxee laa ilaha illallah ñu ne bii bosu ñoom diw la, kii am na nu muy tëggee laa ilaha illallah, su ko waxee ñu ne bee bosu ñoom diw la. Ba jullit ñi baat bi leen waroon a bennale muy kalimatu laa ilaha illallah bi leen waroon a bennale, waxiin bi rek, ci waxiin bi sax ku kenn ku nekk bu waxee nga xam fu mu bokk, daf leen di tàqale. Waxuma laak nag déggin baag interprétation baag nañ koy jëfe ak nañ koy dundee. Loola moom la yonent bi alayhi salaatu salaam xibaaroon. Mbokk yi, gis ay jullit dem ba wuute te ñu ñuy jàppee, wuute ci ñu ñuy tiimee, wuute te ñu ñuy jullee. Te yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale julli mu leer, waaye jullit ñi dañ ciy wuute, wuute ci jaamu Yàlla yu bëri yoo xam ni dëgg la, wuute am na yoo xam ne am na ci, mais am na yoo xam ni muy asaas yi, asaasiyaat yi nga xam ne ay fondamentaux la, mënoon naa ñàkk. Mu des li nga xam ne mooy lu laal furuu yi, mooy car yi, mooy branche yi. Waaye yi nga xam ne principe la, ay principe la, ay fondamentaux la, mënoon na ñàkk. Non, jullit ñi tey ci lépp lañ wuute ci loolu. Mu doon loo xam ne lu xaw a yéeme la. Léegi nag yonent bi waxoon na loolu feebar buy dal xeetam la, mu tashxiis, mu daal di koy tashxiis, maanaam ab daala, waaye joxe na dawaa bi. Mooy ku gis wute bu bëri, ixtilaafan kasiiran, wute gu bëri googu, fa alaykum bi sunnati, na ngeen dellu ci sama sunna. Fa alaykum bi sunnati, jàpp leen ci sama sunna, dellu leen ci sunna, sama sunnaa ngi nii, jël leen ko, téye leen ko, jël leen sama sunna si, parce que mooy saafara si. Kon jullit ñi lépp lu ñuy dund ci ay wuute, saafara si mooy fa alaykum bi sunnati. Wuute ci pas-pas, fa alaykum bi sunnati. Wuute ci jaamu Yàlla, fa alaykum bi sunnati. Wuute ci ay déggiin, fa alaykum bi sunnati. Wuute ci ay doxaliin, fa alaykum bi sunnati. Wuute ci ay tëraliin, fa alaykum bi sunnati. Loolu waxu ki Yàlla yónni la. Te loo fi romb indi ko, bëgg koo bëgg jullit ñi de mu benn benn la jullit ñi, wala dindi ay wuute seen biir, waxal wax ju neex joo mën a am, amal xalaat yu neex yoo mën a am, jéemal incarner intelligence bu la neex, jéemal woote xel mu ñaw mu la neex, ak ay théorie ak ay citation lu la neex, wallahi du jàll. Parce que ki Yàlla yónni dane fa alaykum bi sunnati, mooy leen ci sama sunna, jël leen sama sunna. Wuute bi dana bëri sama ginnaaw, saafara si mooy fa alaykum bi sunnati, ay ca leen ci sama sunna, jël leen sama sunna, topp leen sama sunna. Kon yonent bi xam ne, xamoon na yi fi nekk yépp, mais sama sunna la wax. Kon ku jël leneen bëgg koo dugal ci biir jullit ñi pour dindi wuute yi am te du sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, da ngay yokk wuute. Parce que ki Yàlla yónni mu xam liy saafara jàngoro ci wàllu diine waxul loolu, joxewul solution boobu. Solution mooy bi valable. Kon keneen ku mu mënti doon, solution boo indi jéem ko jox jullit ñi te nekkul fa alaykum bi sunnati, su boobaa da ngay yokk jàngoro waaye indi woo saafara. Parce que ki xam gën laa xam, gën laa mat xam-xam, gën laa yaatu xam-xam, moom moo wax ci làmmiñam, suñu borom xamal ko li mu war a wax, mu wax ko, wax ko saafara si mu war a joxe, mu joxe saafara si. Boo ko xeebee ba romb ko fi, jàpp ne yow mën nga indi saafara bu gën a kawe saafara alayhi salaatu wasalaam, joxe woo saafara waaye jàngoro ngay joxe. Kon loolu nag moo waral jullit ñi dema dem ba ay pas-pas yu bëri dugg ci seen biir. Pas-pas yooyu bokk na ci gëm lu ñu tuddee aqidatu rajaa, mooy gëm ne ku dee mën ngaa dekkiwaat. Loolu am ci kuréelu jullit yi ñu ko gëm. Am na ay philosophe ñu ko gëm, am ay jullit yu ko gëm. Ñooñu bokk na ci ar-rafida ak ñoo xam ni dañoo jeexintalu ci pas-pasu rafida yi ci li ñu tuddee aqidatu rajaa, comme ni ko al imaamu Taftazani di waxee. Bokk na ci aqidatu al Waxdatul wujud, mooy li ñuy tuddee waxdatul wujud, mooy ne existence bi yëpp benn lañ, mbindaafoon yëpp benn lañ. Fii amul farq, amul différence diggante alxaaliq ak almaxluq, diggante aji sàkk ji ak ki ñu sàkk, amul différence, maanaam Yàlla ak jaam yi ñëpp benn lañ. Ñu koy indil ay tegtal yoo xam ni moom la ñuy tegtaloo. Bokk na ca tegtal yu bëri dinañ ko tudd, mooy li nga xam ne mooy xadis bi wane ne suñu borom day wàcc asamaanu aduna guddi gu nekk. Bokk na ci xadis yi ñuy tegtaloo mooy xadisu bi ñuy tuddee xadisul wali, man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb, képp ku ma noonu ak sama wali yi déclaré naa ko guerre. Yaa day wax ca fin wu xadis ba ni ma doon bëtam, doon làmmiñam, doon tànkam, ila axiri. Bokk na ci xadis yi ñuy tegtaloo ba tey di saxal li nga xam ni moom mooy waxdatul wujud, mooy ne mbindaafoon yëpp benn la, mooy xadisu Jibril ba mu ñëwee ci ihsaan ca xadisu Omar ibn Xataab nga xam ni moo ko nettali ba Jibril ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu ko waxee lan mooy ihsaan, mooy lan, mu ne ko an taabudallah ka annaka taraah, ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu, boo demee ba gisutoo Yàlla, wala bu fekkee ne yow gisoo Yàlla, gisoo Yàlla, mënoo nekk di ko gis, fa huwa yaraaka, mi ngi lay gis. Ci beneen waxin, innahu yaraak, moom mi ngi lay gis. Ñoom ñu ne an taabudallah, da ngay jaamu Yàlla. Ñoom bu ñuy interpréter hadis bi, ka annaka taraah, ba mel ni yaa ngi koy gis, fa in lam takku, ñoom noonu lañ koy jàngee. Soo demee nag ba nekkatoo taraahu, léegi da ngay gis Yàlla. Boo demee ba yow yëg ne yow nekkatoo, Yàllaa fi nekk, lépp Yàlla la, taraahu, léegi gis nga Yàlla, parce que gis nga sa bopp, gis nga Yàlla. Loolu bokk ci lënt yi. Am nay aay yu ñuy sukkandikoo yoo xam ne danañ ci ñëw ci kanam insha allahu taala, jaar ci leeral ko benn par benn. Xam naa dañuy bañ audio bi gudd, moom lañ leen ubbee muy audio muqaddima bi. Di nuyu waa groupe bi, ñu nuyu mboolem mbokk yi ñuy déglu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Kon mbokk yi, del si waat dañ ci groupe wa jaadilhum billati hi ahsan, àggali muqaddima biñ tàmbale woon mu jëmoon ci subuhaatu daaina ila wahdati al wujud, lënt yi nga xam ne ñi woote jëmale ci ne lépp Yàlla la, mbindaafoon yëpp ay Yàlla la, ak tontu yi nga xam ne mooy lañ ca yañ ca war a def. Dañuy wax ne rek boroom xam-xam dañuy wax ne ginnaaw gës wax ne xalaatub wax ne lépp Yàlla la, xalaat bu fi yàgg la. Dafa am kuréel yoo xam ne ba ñuy nekk ca la jiitu lislaam di ñëw, amoon ay ngëm-ngëm, ay pas-pas, ay njaxas yu bëri. Lislaam ñëw, ñoom ñu dugg ci lislaam yóbbaale ko. Am ci borom xam-xam yi ñu ne li nga xam ne mooy philosophie, al falasifa, ñoom dañoo nekk ñoo xam ni dañoo amoon pas-pasu ci bi ñuy gëstu ne ndax Yàlla am na, ndax Yàlla bu amee moo amal li am, ndax Yàlla li mu amal lépp moo ko amal, wala am na ci loo xam ne da kaa bokk ak ñeneen, wala sunu borom subhanahu wa taala li mu amal nu mu ko amalee, ndax moom saytu na ko, ndax peeg na ko, ndax am na lu koy rëcc wala dara rëcc ko. Yàlla moom ginnaaw bi mu amee fan la nekk, ndax ci kaw la nekk wala ci suuf wala ci côté yi, fan la féete moom borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee aduna biy dox, ndax ci xam-xamam lay doxee, ndax ci saytoom lay doxee, li fi am ndax lu ko soob la, wala mbir yi am dafay nekk loo xam ni sudfa rek lay amee, maanaam occasionnellement lay amee, ay phénomène naturel moo koy amal. Ndax aduna bi sax est-ce que amul ci phénomène naturel, dafa jékki-jékki amal boppam ci bul bu tas, ainsi de suite, ay conditions réunir ba mu am. Biñ gëstoo ci yooyu yëpp nag ñu ne waaw, suñu borom même bu fekkee ne Yàlla am na sax, mbindaafoon yi loola li dañuy delluwaat ci Yàlla, ñoom ñëpp dañuy delluwaat ci Yàlla. Loola amoon sax ñoo xam ne duñu ay philosophe, ay nit lañu woon rek nekkoon ci kaw suuf, ñoom it amoon xalaat boobu ne doomu aadama yi ci Yàlla lañ bàyyeekoo, ci Yàlla ñuy dellu, kon lépp Yàlla. Ñu ne boo jëlee Aadama, Aadama fan la jóge? Ñu ne Yàllaa ko sàkk. Dañ naan la sax yow ci sa bopp, yow mii, yow foo jóge? Nga ne man Yàlla ma sàkk. Ñu ne la num la sàkkee? Nga ne man damaa am ci sama papa, sama papa ma jur ak sama yaay. Tey sa papa ak sa yaay ku leen jur? Sa papa ku ko jur? Nga ne sama maam. Papa sa maam moomu ku ko jur? Nga ne maamaatam. Sa maamaat moomu ku ko jur? Ngay topp di topp ba affaire bi àgg ci Aadama. Ñu ne la Aadama fu mu jóge? Aadama fu mu jóge? Nga ne ci suuf. Léegi ñu ne la suuf fu mu jóge? Nga ne ci Yàlla. Ñu ne ah, kon gis nga lépp ci Yàlla la wala dellu. Kon gis nga nit ci Yàlla lay dellu, lépp Yàlla la, yow ci sa bopp Yàlla nekk. Pas-pas boo xam ni bu doy waar la, boo xam ni bu xasee ba am la muy tekki mooy la ma waxoon sànq, mooy laa xaaliqa wala maxluuq, amul ko sàkk, amul ku ñu sàkk, laa aabida wala maabud, amul ku ñuy jaamu, amul koo xam ne moom mooy jaam, ñëpp a tolloo benn degré, ñëpp ay Yàlla. Moo tax ba benn waay dafa taxawoon ne, comme ni ko Cheikh al Islam Taymiya nettalee ci Majmuul Fatawa, benn waay dafa taxawoon ne man qaala anna fi l kawni shay'un siwa Allah faqad kazab. Képp ku wax ne monde bi, aduna bi ñu dund, am na fi leneen lu fi nekk lu dul Yàlla, lépp Yàlla la, Yàlla rek a fi nekk, ku wax lu dul loolu fen nga. Nee na benn borom xam-xam tontu ko ne ko waa ku fen, bu fekkee ñëpp Yàlla lañ, léegi bu fekkee ñëpp Yàlla lañ, yow ci sa xalaat nga ne képp ku wax ni aduna bi, ku wax ne am na lu fi nekk lu dul Yàlla waxoo dëgg, léegi ki waxul dëgg kan la? Bu fekk parce que yow nee nga lépp Yàlla la, kon ki waxul dëgg kan la? Yow Yàlla nga, kële Yàlla la, kële Yàlla la. Léegi boo ne am na koo xam ne moom bu gëmul lii waxul dëgg, te nit ñee nga nit ñëpp Yàlla lañ, bindaa foon yëpp Yàlla lañ, kooku màbb ne la loolu du dëgg, fii Yàlla rek nekku fi, leneen nga ne ko kooku day fen. Ki fen kan la? Kon daa mel ni ab Yàlla mooy fen, parce que boo nee nit Yàlla la, kon ab Yàlla fen. Moo xam moo nag wax joo xam ne ju doy waar. Beneen bi mooy ci pas-pas boobu lañ lay waxee ne kon fii dara nekku fi, fii dara nekku fi, Yàlla rek a fi nekk. Ñuy wax ni xewoon na ci jamono ci salaf yi, am ku waxoon loolu taxaw ni fii dara nekku fi, Yàlla rek a fi nekk. Benn waaye xëcc ba mu ñëw rek dóor ko mbéj tël, mu ne ko lii nag, mu ne ko lan la? Mu ne ko ah, gisoo li nga def? Mu ne ko lu ma def? Mu ne ko danga maa mbéj. Mu ne ko ah, Yàlla dina yëg mbéj, Yow nekkoo di, yow nee nga nekkoo fii, dara nekk fi, Yàlla rek fi nekk, yow nekkoo, ku nekkul nooy sentir mbéj. Kon nga gis ni pas-pas la boo xam ne bu doy waar la, bu jéggi dayo, boo xam ni jéem ko layal ci diine ak saxal dëgg Yàlla dafay nekk loo xam ne lu yàqu la. Moo tax jullit ñi mu war a leer seen bopp, ñu daal di koy xam, daal di koy moytu, daal di koy sori. Lënt yi nga xam ne nag moom lañ ciy indi ay aaya la, ay xadis la. Du ma ko indi bi tartib, maanaam tàmbale ci aaya yi, gannaaw loolu moo ñëw ci xadis yi, déedéet. Waaye damay indi lënt rek par lënt, parce que ñoom lënt yi dafa am yoo xam ne ñoom lañ gën a jiital, te loolu dañ ko gën a teg sax ci xadis. Bokk na ci mooy xadisu bi nga xam ni moom mooy xadis bi ñu waxoon ci muqaddima bi, muy xadisu nuzul. Xadisu nuzul mooy suñu boroom day wàcc asamaanu aduna. Léegi Yàlla wàcc googu muy wàcc, day wàcc pour jeex ci jaam, day wàcc pour def alxulul, day wàcc jeex tàkk ci jaam. Am ci ñoom ñu wax ni Yàlla buy wàcc, jaam yi am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy yéeg, parce que jëf yu sell day yéeg, te jëf yu sell yi ñoom dañ naan loola ci nit la nekk. Borom bi wax gi mu wax ne ilayhi yasadul kalimu tayyib, kàddu gu baax day yéeg jëm ci Yàlla, wal amalu saalihu yarfauhu, jëf ju baax suñu borom da koy yëkkati. Ñu ne Yàlla bu mën a yëkkati jëf ju baax, Yàlla mën a yëkkati kàddu gu baax, waaw comme borom jëf ji war naa mën a yëkkatiku moom mi jëf-jëf ju baax. Ci kaw loolu ñu ne kon Yàlla bu fekkee day wàcc, nit ki tamit mën naa yëkkatiku ci ay jëf yu baaxam. Su ko defee ñoom ñaar ñu daje, Yàlla seey ci jaam bi, jaam bi seey ci Yàlla. Su ko defee Yàlla ak jaamam ñoom ñëpp mujj nañ nekk benn. Kon wax jooju boo ko jëlee mooy lépp Yàlla la. Li muy tekki mooy yow muy julli Yàlla nga, yaa ngi jullil Yàlla mi la sàkk, yaa ngi jullil ab Yàlla, Yàlla buy jullil Yàlla. Woor, yaa ngi woor, Yàlla buy woor nga. Nit ki waa jiy tux, Yàlla buy tux la, Yàlla buy tux la. Wal iyaazu billah. Kii saaga Yàlla la, kii agressé Yàlla la, kii tëb miir di sàcc Yàlla la, kii tafu Yàlla la, ke nekk ca dancing ba di fecc Yàlla la, kay pàkkar ñi Yàlla la, waykat ba Yàlla la, footballkat ba Yàlla la, mbër ma Yàlla la, basketteur ba Yàlla la, militaire ba nekk ca armée ba di nekk ca frontière di xeex Yàlla la, jigéen jay jaay boppam Yàlla la. Kon nga gis ni mu doon lu doy waar, boo xam ne boo ko toppee fa mu lay yóbbu mooy pas-pas boo xam ne li muy saxal ak yàqute ak li nga xam ne mooy ñàkk a jox suñu borom dayo gi nga xam ni moom la am, te Yàlla waxal ko boppam ci alquran, wa ma qadarullah xaqa qadrihi. Ñoom ma qadarullah, joxuñu Yàlla dëgg-dëgg xaqa qadrihi, dëgg-dëgg dayo, estime bi nga xam ni, estime ak respect bi nga xam ni moom la suñu borom subhanahu wa taala war a am ci jaam yi, ñoom defuñu ko. Loolu mooy li ëpp ci nit ñi, respect bi Yàlla war a am ci wéetal ko, ci màggal ko, ci fonk ko, ci yaakaar ko, ci jaamu ko, ci wekk ko, loola jaam yi defuñu ko, li ëpp ci jaam. Loolu mooy wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Kon ci pas-pasub ne lépp ci Yàlla jóge, te loolu alquran saxaloon na ni doomu aadama yépp ci suñu maam aadama ak xawa lañ jóge. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Yàlla moo yulli, moo sotti ci aadama ak xawa góor ñu bëri, rijalan kathiran, góor ñu bëri, wa nisaa ak jigéen ñu bëri, maanaam waa aduna yëpp ci ñoom ñaar lañ soqee ko. Mais aadama mbindaafoon. Léegi li muy saxal kon pas-pas boobu mooy amul koo xam ni kon aji jaam nga, aji jaam nga, amul ku ñuy jaamu, amul ab jaam, la abida wala maabud, maanaam ku ñuy jaamu nekku fi, kuy jaamu nekku, wala boog ñëpp ay aji ñu ñu war a jaamu lañ, dañ leen a war a jaamu, parce que bu dee lépp Yàlla la, yow Yàlla nga, subaa dañ la war a jaamu. Léegi kon digle yi ak tere yi Yàlla di digle, ban sens la am? Yàlla ku muy digal, ku muy tere, bu fekkee ñim sàkk ay Yàlla lañ comme moom, dañoo dem ba mujj nekk ay Yàlla comme moom. Yàlla kon digle yi mu digle pour lan la? Jaamu Yàlla yi mu digle pour lan la? Yi mu tere ñu war koo bàyyi pour lan la? Loola du amati sens. Kon day mel ni sunu borom day fo, te Yàlla du fo, Yàlla du fo. Léegi hadis boobu yonent bi alayhi dafa wax ne Yàlla dafay wàcc ila samaa dunya, ci asamaanu aduna. Kon Yàlla wàccul ci suuf. Beneen bi it xam-xam boo ne nit jëfam yu baax mën na kaa yëkkati ba mu laali asamaan. Loolu waxi daanu ci saret. Yàlla moom dana wàcc asamaanu aduna ak na nga xamee ne noonu la ca yellee, kama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, ne mu yelloo ci li nga xam ne moom mooy, ne mu yelloo ci li nga xam ne moom mooy màggaayam, ak ni mu yelloo ci li nga xam ne moom mooy jëmmam ak melokaanam ak dayoom, moom borom bi subhanahu wa taala. Kon sunu borom day wàcc ci asamaanu aduna, loolu lu wér la. Naka la fay wàccee kenn xamul. Lu tax muy wàcc? Yonent bi alayhi salaam wax na ku may ñaan ma jéggal ko, kuy laaj ma jox ko, kuy baalu ma baal ko, kuy sàkku yërmaande ma jox ko, ila axiri. Kon wàcc gi dafa am sabab, mooy jéggale, maye, wàcce yërmaande, ubbi ay buntu ngëneelam jëmale ko ci ay jaamam, maye yi nga xam ne moom la yor te du jeex mu jox leen ko, moom borom bi subhanahu wa taala, parce que pour ñoom la, du pour moom. Kon loolu mooy jubluwaay bi, waaye amul beneen jubluwaay. Kon ci asamaanu àdduna la wax, waaye waxul ci suuf. Beneen bi pas-pas boobu yonent bi alayhi salaatu salaam mi wax ni Yàlla dafay wàcc ba ci asamaanu àdduna, waxul ne Yàlla dafay wàcc ba àgg ci jaamam yi jeex ci ñoom. Kon loolu moo koy tontu, loolu moom moo koy tekki. Danañ ñëw ci kanam ci beneen audio bu gën a gudd ci leeral yeneen lënt yi ñëw ci xadis ak aay yi, incha allahu taala. Ngi ñëwaat léegi. Alhamdulillah. Bokk na ci ba tey mbokk yi, jéggulu ci dog-dog yi ak soree gi, jafe-jafe tuuti la rek ci téléphone bi. Bokk na ba tey ci ñoom yi ñuy tegtaloo mooy borom bi subhanahu wa taala ci hadisul qudsi bi mu wax ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, sama jaam du dañ di ma jege ci ay naafilaam ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, maay doon ndéggtal la muy déggee, wa basarahu allazi yubsiru bihi, maay doon li nga xam ne mooy bët ba muy gisee, ak loxo ba nga xam ne moom lay jëlee, ak tànk yi nga xam ne moom lay dem. Ñoom ñu sukkandiku ci loolu ne kon loolu li muy tekki mooy Yàlla day dem ba nit ki day dem ba nekk Yàlla, maanaam bëtam day mujj nekk Yàlla, noppi nekk. Kon daal moom ci gàttal loolu day dem ba nekk Yàlla. Yàlla dafa bëgg a wax loolu rek, waaye suñu borom dafa wodd wax bi Tegginal ko waxee ko noonu, waaye loolu la ci jublu. Ñu ne waaw, ndax ñoom ñoo gën a xam Yàlla lu mu jublu ci waxam? Beneen bi, ndax Yàlla dafa tëlee wax ba nit di ñëw di expliquer waxam di ko ko leeralal? Ndax Yàlla moom li mu bëgg a wax mënu ko wax mu leer? Ñaareel bi mooy ki dàqa leeral waxu Yàlla ci nit ñi, moom lu tax déggeewu ci loolu? Ki dàqa leeral waxu Yàlla ci nit ñi te mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, lu tax moom amu ci déggin boobu? Ñu dem ba jamono ay nit ñoom mën ci am déggin boobu. Beneen bi, tàmbalinu xadis dafa dàq loolu, maanaam kàddu gi mu wax ne ci biir xadis bi laa yazaalu abdi, sama jaam du deñ. Kon kay jaam am na fi, Yàlla daa am, kon jaam am, ñoom ñaar duñ benn. Laa yazaalu abdi la, sama jaam, kon kay kooku du Yàlla, jaam la. Wax jooju daf koo teggiwaat, kon mu teggi bu baax. Bokk na ci la ñuy tegtaloo mooy aaya ba nekk ca suuratu Nuur, borom bi di wax verset 35: allahu nuuru samawati wal ard. Suñu borom mooy ki nga xam ne mooy kiy leeral asamaan, moom mooy leeral suuf, moom borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne déet, loolu lu ci borom bi jublu mooy Yàlla mooy ki nga xam ni leer gi ci moom lay bàyyeekoo. Léegi maadaama leer gi ci moom lay bàyyeekoo, su ko defee kon day dem ba leer googu mooy feeñ ci nit ñi. Nit ñi leeruk Yàlla lañu représenté. Kon nit ñi boo leen xoolee, jëmmi doomu aadama yi, nit ñi soo leen di xool, leeruk Yàlla nga war a gis ci ñoom. Kon ñoom Yàlla la ñuy joxañ, Yàlla la ñuy wone, Yàlla lañ. Wax jooju nekk wax joo xam ne it wax ju yàqu la. Suñu borom li mu bëgg a wax ci aaya bi mooy suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ni mooy leeral li nga xam ne mooy asamaan, waaye suñu borom mooy leeral suuf. Borom xam-xam yooyu wax ne leer googu mën naa nekk xissi, mën naa nekk maanawi. Xissi gi mooy leer gi nga xam ne suñu borom la koy leeral asamaan ci bëccëg, ci jant bi, maanawi ci ak ci guddi gi, muy weer bi ak bidéew yi ak leeral jaww ji. Maanawi gi mooy ngëm Yàlla gi nga xam ne suñu borom def na ko, dal gi ak jaamu Yàlla yi nga xam ne bu toon ak yooyu àdduna lëndëm. Waaye dëgg Yàlla, boo xoolee nit ki, boo xoolee mbindaafoon yi, mën cee gis Yàlla, loolu day doon lu doy waar. Wala li ñuy wax rek mooy mbindaafoon yi boo leen xoolee war nañ laa dolli yaqiin ci ne ki bind nit, bind jinne, bind nag, bind xar, bind béy, bind garab, bind mala yëpp, bind géej gi, kii ku mën li muy def la, ku ñu war a jaamu la, ku ñu war a màggal. Beneen bi it mooy xanaa ñoom dañoo fàtte li borom bi wax ne fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamun, bu leen wutal Yàlla ay moroom, bu leen wutal Yàlla ay ndeen. Kon boo nee jaam yi ñoom ñoo fi ñoom ñooy Yàlla, ci ñoom lay feeñ ba ñoom Yàlla lañ, ñoom ci seen bopp Yàlla lañ wone, Yàlla lañ, Yàlla yu taxaw lañ. Waaw, kon Yàlla mu doon wax ne bu leen wutal Yàlla moroom, moom day bëgg a daw, day bëgg a dàq. La mu waxoon ni walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla kenn melul ni moom, kenn tolloowut ak moom, amul moroom. Kon Yàlla day mujj am ay moroom yu bëri, ba su ko defee kon daanaka Yàlla moom lépp Yàlla lañ, ku ñuy jaamu nekkatu fi, parce que ñëpp ay Yàlla la. Boobaa nag loolu li muy tekki mooy sensu julli kon amatul, sensu yeneen yépp amatul, dafay teggeeku, dafay nekk loo xam dafay dàqu. Loolu nag ñoom dañ koy layal ci anam gu yéeme. Xam nga ni li nga xam ne moom mooy wàllu wahdatul wujud, muy pas-pasu bennle li nga xam ne moom mooy mbindaafoon yi ak seen borom, di ittihaad, wala beneen ba ca des di xulul. Yooya ñi nga xam ne ñoo ko taxawal tànk ci kaw suuf ci kuréel yi, wone ko, dëggal ko ci seeni mbind. Ibnu Arabi la nga xam ne ci alqarnu saabi la doon dund, septième siècle ci gàddaay gi. Ibnu Arabi bokk na ci ñeneen ñoo xam ne ñu ko taxawal la, Ibnu Farid, Ibnu Sab'in, bokk na ci alxallaaj. Xallaaj mooy alxuseyn Ibnu Mansour alxallaaj, Xuseyn Ibnu Mansour alxallaaj, nga xam ne moom dañ koo rey, dañ koo tëral rendi ko. Biñ koy rey mu wax aw nitam ne leen bu leen tiit, bu leen jaaxle, man damay ñëwaat fii ak li nga xam ne moom mooy 40 at lu teg, dinaa dekkiwaat ñëwaat nekkaat ci beneen jëm. Moom bokk na ci ak dëngam ak kàccooram, daane wax na sax saxaaba yi ak yonent yi gaañu yëpp dañoo ñëwaat ci jëmmi ay yeneen doomi aadama, muy aqida raja boobu ñu tuddoon. Daana nekk ci ay mbooloom nitam, jékki-jékki kenn ne ko yow yaay Noox, Noox moo nekk ci yow, jékki-jékki ne kenn ki yow yaay Muusa, jékki-jékki ne kenn yow yaay Isa, jékki-jékki daal di wax keneen ne ko yow yaay ki nga xam ni yaay Idris. Noonu la ko doon def, kële yow yaay Yusuf, noonu la ko daan. Kon moom ku doy waar la. Moo tax moom bokk na ci explication ci aaya bi lënt yam ca indi, allahu nuuru samawaati, mu ni boo gisee neige, maanaam glace, glace soo ko gisee da nga naan lii glace la parce que dafa formé, waaye mu ne xaaral ba mu seey, bu seeyee dellu cosaan. Glace dafa formé moo tax nga naan glace, waaye glace bàyyi ko ba mu seey, bu seeyee rek day dellu cosaan. Cosaanam lan la? Ndox la, ndox. Mu ne jaam yi noonu lañ mel, jaam yi noonu lañ mel ak Yàlla, jaam yi noonu lañ mel ci seen borom. Maanaam ni glace ak ndox mel, glace dafa ñëw ci beneen forme, waaye cosaanam dëgg bu fa delloo ndox la. Ñu ne kon nit ñi dañoo ñëw ci beneen forme, waaye seen cosaan dëgg-dëgg buñ ci delloo mooy ñoom ñëpp Yàlla lañ. Mbindaa foon yi dañoo ñëw ci yeneen forme rek, comme ni glace ñëwee ci beneen forme, te glace moom cosaanam du glace, waaye cosaanam ndox la. Kon mbindaa foon yi seen cosaan du nii ñu mel nii, waaye seen cosaan Yàlla la. Loolu wax ju doy waar lool la, wax ju yéeme la, wax ju yéeme la. Léegi bu fekkee ne Yàlla moom noonu la mel ak jaam yi, kon Yàlla yónni gi mu yónni yonent yi, lan moo tax mu yónni yonent yi? Lu tax mu wàccee ay téere? Lu tax Yàlla bind àjjana, bind safara? Àjjana ji mu bind pour ñan la? Pour ay Yàlla yu ñu fay lakkal? Loolu xelawul. Àjjana jooju Yàlla yu fay xéewalu la, di fa lekk di fa naan. Safara si ay Yàlla yu ñu fay lakkal. Loolu xel moo wértu. Kon lu moo tax allahu nuuru samawati wal ard, Yàlla koy mooy ki leer asamaan ak suuf, suñu borom mooy joxe leer. Wax na ni walam yaj'alillahu lahu nuuran fa ma lahu min nuur, ku Yàlla defalul leer doo amati leer. Yonent bi alayhi salaam daan na ko wax ni anta nuuru samawati wal ard, ci ay ñaanam, yow yaay ki leeral asamaan ak suuf. Doon ko wax naan waj'al lii nuura, am na waj'al lii nuura.
Am na waj'al nii nuura, Yàlla nag ma defal leer, Yàlla nag ma defal leer, Yàlla nag ma def ma doon ko am leer. Kon suñu borom bu fekkoon ni leer day nekk ci jaam yi, koo xam ne leeru Yàlla la bu mu leen defal, yonent bi alayhi salaam du wëlbatiku di ñaanat Yàlla naan ko waj'al lii nuura. Kon dañuy ñaan Yàlla mu may ñu ko, waaye nekku fi nga xam ne moom mi ngi fi, Yàlla da ko fee bàyyi, jaam yi ku xool ci ñoom gis ni leerug Yàlla nekk ci ñoom. Loolu wax dëgg Yàlla wax ju yàqu la. Bokk na ci wax yu yéeme yi ñuy wax mooy Moussa alayhi salaam nekkoon na koo xam ne moom Moussa déggul daaj, parce que bi ko Yàlla waxee ci Taha inni ana rabbuk, man maay sa borom, boobu Moussa dafa jàpp ni Yàllaay wax ak moom, waaye nekkutoon ni Yàlla mooy wax ak moom. Booba li am dëgg-dëgg mooy Moussa moom mooy wax ak boppam, baat bi ci biiram la bàyyeekoo di wax ak moom naan ko man maay sa borom, inni ana rabbuk, Moussa man maay sa borom, man maay sa borom. Waaye boobu Moussa lu ne ci biiram mooy wax ak moom. Moussa waroon a xam ni kon moom Yàlla la, waroon a xam ni moom Yàlla la, kon inni ana rabbuk, man maay sa borom. Kon waaye Moussa dafa déggul daaj. Moo tax ñoom dañ naan Moussa ci yonent yi, ñoom Moussa mooy ximaarul anbiya wal iyaazu billah, Moussa mooy mbaamu yonent yi, parce que moom xamul ne sax Yàlla bi ko Yàlla naan inni ana rabbuk, yëgu jëliwul wax jooju, jëliwul. Waaye ñoom biñ ñëwee seen jamono dem nañ ba mën a jëli ne wax jooju Moussa da koo déggul, waaye dañ ko doon wax ne Yàlla nga, dañ ko doon wax ne Yàlla nga. Wax ji ci biiram la bàyyee ko di ko naan inni ana rabbuk, man maay sa borom, mooy moom mooy wax ak boppam, parce que moom borom la, moom Yàlla. Waaye Moussa dafa nekkul koo xam ne nekkul kuy jëli, nekkul kuy comprendre. Kon loolu ci lent yi la. Incha Allah ñu ngi ñëw ci beneen audio boo xam ne kon moom la ñuy jéem a tëjee incha Allahu taala. Wa jazakum Allahu xeer. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, kon audio bi daanaka xëy na moom la ñuy jéem a jeexale. Boo xoolee lu aju ci pas-pasu wahdatul wujud ak xulul ak yi leen boole yëpp, daanaka nit ki su ciy waxtaan bëgg ñi muy waxtaanal ñu jàpp ko tënk rek lay def. Que boo dellee ci téere yi Talbis Iblis bu Ibnul Jawzi, téere nag bi nga xam ne moo ci umda, mooy buntu nga xam ne looloo tax ñu bind ko, looloo ko tax a jóg, mooy Bughyatul Murtad fi raddi ala al mutafalsifa bu Cheikh al Islam Ibn Taymiya wa ala wa ahli wahdatul wujud. Téere bu am solo la ci buntu bi, waaye nag téere bu diis la, bu laaj niveau la boo xam ni la muy wax niveau bi kawe na lool, arab bi xóot na lool, dégg ko dafa laaj lu bëree bëri. Téere boobu mooy buntu ci tontu ñi nga xam ne dañoo yor genre ngëm-ngëm ak doxalin ak gis yu ñuy mel ni ci diine l'islam, ci niveau bu kawe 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 la dañuy toog. Bokk na ci ñoom li ñuy tegtaloo mu doon loo xam ne lu yéeme la, mooy xadis Abu Hurayra bi nga xam ne ñëw na ci Buxaari ak Muslim, mu ni qaala naasun ya rasulallah hal nara rabbana yawma alqiyama. Dafa am nit ñi ñëw laaj yonent bi ne ndax yawma alqiyama dañuy gis suñu borom. Fa qaal, mu ne hal tudaruna fi shamsi laysa dunaha sahab, ndax da ngeen di xat-xatloo pour gis li nga xam ni moom mooy jant bi ne ci asamaan si te amul benn niir bu ko tiim, su ngeen ko bëggee gis ndax da ngeen ci mbëkkante di lorante di gaañante di xat-xatloo? Qaalu laa ya rasulallah, ñu ne ko déedéet. Am na riwaaya hal tudaamuuna? Qaal, mu ne fa innakum tarawnahu yawma alqiyamati kazalika. Yonent bi alayhi salatu wasalam mu ne seen boroom noonu ngeen koy gisee yawma alqiyama. Yajmau llahu nnaasa fa yaqul, Yàlla dafay dajale nit ñi, mu ne man kaana yaabudu shay'an falyattabi'hu, ku doon topp dara, ku doon jaamu dara tey, demal topp ko. Nee na fa yatba'u man kaana yaabudu shamsa ash-shams, ñi doon jaamu li nga xam ni moom mooy jant bi dem ci jant bi. Wa yatba'u man kaana yaabudu alqamar alqamar, ñi doon jaamu weer wi dem ci weer wi. Wa yatba'u man kaana ya'budu tawaxit at-tawaxit, ñi doon jaamu xërëm dem ci xërëm ya. Wa tabqa hadihi al umma fiha munafiquha, ba ñëpp jeex mu des ci xeet wi ay naafiq. Naafiq yi moom xam nga day jafe ñu xam luñ doon jaamu, parce que ñoom gëmuñu dara. Ñi nga xam ne nag lañ daan jaamu dañ kaa gëm, ñoom xam nañ leen. Nee na fa yatihum allahu fi gayri suura allati yaarifuun, Yàlla dikkal leen ci melokaan boo xam ne duñ ko ci mën a xam. Fa yaqul ana rabbukum, Yàlla ne leen man maay seen borom. Fa yaquluuna nauzu billahi minka, ñu ne ko Yàlla nañu Yàlla musal ci yow. Haza makaanuna, ñun de fii la ñuy toog, hatta yatiya rabbuna, ba suñu borom ñëw. Fa iza ataana rabbuna arafnaahu, suñu borom suñu dikkalee dinañ ko xam. Fa yatihum allahu fi surati allati yaarifunaha, suñu borom dikk ci melokaan boo xam ne ci lañ koy xam, ba dinañ xam ne kii suñu borom, dañ ci sikki sàkk. Fa yaqulu ana rabbukum, mu ne man maay seen borom. Fa yaquluuna anta anta, fa yaqulu anta, ñu ne ko yow la, yaay suñu borom, anta rabbuna, yaay suñu borom. Nee na fa yattabiunahu, ñu topp ba xadis ba jeex. Wa yudrabu jisru jahannam, ñu lal pont ci jahannam. Xadis bu gudd la. Xadis boobu ñoom dañ ciy sukkandiku, ñu ne kon xadis bi li mu bëgg a wax mooy nit ku nekk la nga doon jaamu baax na, parce que suñu borom moo cay feeñ. Loolu bokk na ci ñi ko wax docteur Moustapha Mahmoud ci waxin bu yéeme sax nag. Loolu doon loo xam ni dëgg Yàlla yéeme na. Nee na dafay nekk loo xam ni xadis li mu bëgg a wax mooy kenn ku nekk la nga doon jaamu, ka doon jaamu jant bi, ka doon jaamu weer wi, ka doon jaamu xërëm, ku nekk la nga doon jaamu loola baax na. Moo tax suñu borom wax leen kenn ku nekk demal topp la nga doon jaamu, parce que la nga doon jaamu boo ko toppee rek loola ci Yàlla lay dellusiwaat. Dëgg Yàlla loolu nekkul ci xadis, loolu nekkul ci li nga xam ne moom mooy xadis bi, te amul riwaaya bu Ko wone. Léegi nag déggin boobu moom du déggin bu wér, parce que wax dëgg Yàlla, ki Yàlla wax loo xadis bi mu yonente bi, moom mi ko wax amu ci déggin, saxaabaam yi amuñu ci déggin boobu. Xadis bi it wonewul loolu, du ci teggin bi, du ci maanaa gi, du lu ko sori, du lu ko jeg. Kon dafay dàq li nga xam ne ñoom moom lañ bëgg a saxal ci li nga xam ne moom mooy xadis bi. Boo dajale woon mboolem riwaayaat yi ñëw, melul noonu. Loolu moo tax xadis bi nag bokk na ci xadis yi ñuy tarwi lool sax, di ko tasaare lool, di ci indi ay lënt tamit, comme niñ ko defee ci yeneen yi nga xam ni moom mooy jiit, waaye xadis bi wanewul lool. Kon loolu ci yenn yi ñuy tegtaloo pour saxal pas-pas bi la. Pas-pas bi nag, li ñu waxoon mooy diina ju nekk léeg-léeg day dem ba yàgg ñu dugal ci lu ci bokkul, ni chrétiens yi dugalee aqidatu taslif, muy pas-pasu ñett ñi, muy Yàlla ji, xel mu sell mi wala ruugu sell gi ak doom ji, wala baay ji, ruugu sell gi ak doom ji, muy le Père, le Saint-Esprit ak le Fils, nga xam ne bokkutoon ci li Isa jàngal. Ñoo dem ba jamono pas-pas yàqu, jamono yàqu, nit ñi yàqu, bëgg a topp lu neex seen bakkan, ñu dem loolu indi ko, dugal ko ci diine chrétien, di ko défendre ba mel ni lu ci bokk te bokk. Lu mel noonu moo dal l'islam. Dem ba jamono ay nit di for rek di indi di dugal, di for di indi di dugal. Léegi boo nee bokk ci, ñu ne yow da ngaa tar, da ngaa fondamentaliste, da ngaa dur, da ngaa dëgër, da ngay weddi, da ngay takfiir nit ñi, da ngay bidaaloo nit ñi, da nga leen di tafsir. Waaye wax dëgg Yàlla nag, kenn ku nekk xam na ne lenn lu nekk la ca bokk bokk na ca, lu ca bokkul bokkul. Kon pas-pas bii di nga xam ne moom la ñuy tax doxal ñoom, muy al ittihaad, bu la neexee nga ne wahdatul wujud, benn le mbindaafoon yi, bëgg a wax ni lenn lu nekk, bu fekkee li ñuy bëgg a saxal mooy mbindaafoon yi ci Yàlla lañ bàyyeekoo, kon ñoom seen bopp Yàlla lañ. Waaw, dañuy wax ni nit ki doomam fan la bàyyeekoo ci moom? Waaw, ndax mas ngaa gis nit doomam bàyyeekoo ci moom, ñu ne ko yow yaay sa baay, yow yaay sa baay, sa baay nekkatu, wala yow nekkatoo sax léegi, yow nekkatoo daanaka, comme yow yaa ci sa baay nga bàyyeekoo, sa baay, kon yow nekkoo, yow daal sa baay nekk nekkoo. Waaw, loolu duñ ko nangu suñu aduna, wax dëgg Yàlla, suñu aduna duñ ko ci nangu mukk, amul kenn kuy nangu loolu. Waaw, léegi ñun li nga xam ne ñun duñ ko nangu, li nga xam ne mooy suñu mbirum aduna, duñ ko nangu di ko askanale ci suñu biir, ñu koy askanale borom. Lillahi almasalul aala nag, Yàlla nag moo gën a yell ci ñu kaweel ko, moo gën a yell ci ñu setal ko yu suufe yooyu nga xam ni moom lañ taxawal wala moom lañ bëgg a sam ci diina, ci diine set ci wecc, comme ni nga xamee ni noonu la ci yére yonent Yàlla Yuusuf setee woon ca deretu till ga. Kon pas-pasu alxulul nga xam ne dafa xaw a duganteeg pas-pasu ittihaad noonu la. Li ko indi nag mooy ay pas-pas yoo xam dañ kaa dugal ci lislaam, mooy gëm ne ab borom bi mën naa wàcc ba jeex ci jaam bi, bu ko defee ñu mujj doon benn, comme ni nga xamee ne ndox boo ko defee ci soow, daanaka soow la. Loolu doon wax ju yéeme. Beneen bi it mooy li ñuy tuddee aqidatu alfana. Alfana mooy dem ba jeex ci Yàlla. Da ngay dem ba tollu niveau boo xam ni dootoo yëg sa bopp, da ngay am fanaawu complètement, mooy jeex nga tàkk. Yow yëg nga ne yow nekko, yow de yaa ngi fi daal nii di dama ko dikk, waaye yow ci sa biir yaa ngi yëg ne yow doo dara, nekkoo, amoo sax nag. Waaw, sa jëmm ji amul, waaye Yàlla. Mbokk yi, loolu dëgg Yàlla, loolu mu nit bu ko jéem a saxal ci lislaam, borom xam-xam yi ñi nangu seen xam-xam de dëppoo nañ ci ne li nga xam ni mooy pas-pas bii di pas-pas wahdatul wujud nekk pas-pas boo xam ni bu dàqu la ci lislaam. Loolu borom xam-xam yi bëri bind nañ, daal di koy leeral, wane ko, teggi lépp loo xam ne saxal nañ ko ci, wane ne it cosaanoom du lislaam, te luy yàq ngëm-ngëmu jullit bi la, lu ñu war a leeral la, lu ñu war a dajji la, lu ñu war a xamal nit ñi ñu moytu ko la, parce que nag ku xamul lu bon da nga ci tàb, waaye boo xamee lu bon mën nga kaa moytu sa kéem. Kon pas-pas la boo xam ne li muy wane mooy laysa hunaka shay'un siwa Allah, dafay nafi wujudu shay siwa Allahi, day dàq amuk dara ci àdduna bi fii lu dul Yàlla, lépp Yàlla. Loolu nag pas-pas la boo xam ni jaam amatul, waaye Yàlla rek a fi ne. Kon julli yaag jaamu Yàlla yaag amatul sens bi ko borom bi digle, te xam ne ne ñi mu koy digal ay Yàlla lañ. Kon Yàlla day mel ni xamul li muy def, wala dafay làmbatu, wala dafa mel ni sunu boroom maîtriser wul ay mbiram, te loolu ku ko wax rek tàbbi nga ci loo warta tàbbi, parce que nag tuumaal Yàlla la, ñàkk respect jëmale ci borom bi subhanahu wa taala la, ñàkk worma la jëmale ci Yàlla. Te worma yi, ñàkk worma bi ci gën a rëy mooy du nga jëmale ko ci kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Boobu mooy bi gën a rëy. Yeneen yi mën naa rëy, waaye bi gën a rëy laa wax mooy bi ñu jëmale ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax wax kenn ci ñoom daan wax ni, nee na xaj bi dox ci mbedd mi Yàlla la, labbe ba toog ca li nga xam ne mooy église am Yàlla la, kiñ naan jaam bi Yàlla la. Kon jaam amul ak ku ñuy jaamu lépp benn. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla mooy azandaq, mooy soril Yàlla li nga xam ni moom la yelloo, waaye waxal Yàlla lu mu waxut, waxal ab yonantam lu mu waxul. Loolu lépp nag teg ko ci ay tomb ak ay pas-pas yoo xam ni moom lañ dugal ci lislaam, muy alfanaa boobu ma tuddoon, ñoom ñu koy tuddee léeg-léeg at tawxiidu ashuhudi, wala te loolu mooy alfanaau an shuhudi sawi, wala alfanaau an wujudi sawi, te mooy at tawxidul wujudi. Loolu la Cheikh al Islam di wax ne an yashhada an la mawjuda illa Allah, nit ki dem ba seede ne dara nekku fi lu dul Yàlla. Moo tax ci moom ci cadre boobu bu ñuy firi laa ilaha illa Allah, dañ naan dara nekku fii, fii dara amu fi illa Allah, ku dul Yàlla. Léegi ñu ne amul kenn ku ñuy jaamu ku dul Yàlla, waaye dañ naan laa ilaha illa Allah, amu fi kenn ku fi nekk illa Allah, ku dul Yàlla. Kon Yàlla rek a fi nekk, kon jeex na, kon lépp Yàlla. Loolu ko defee la farqa bayna rabbi wal abd, diggante jaam ak borom amatul différence. Kon naka noone bayna wujudil xaaliq wa wujudil Maxluqaat amatul différence, am gi Yàlla am ak gi mbindaafoon yi am. Loolu la ñuy tuddee ñoom al fana, te loolu nag ak cànkute la, wax dëgg Yàlla, waaye nekkatul ak fana, nekkul ak jeex, waaye ak cànkute la, ak réer la. Kon doon def li ñuy tuddee ruusul aqlaam, moo tudd ay points yu gën a fës ci li nga xam ne mooy pas-pas bii di wahdatul wujud, waaye du détaillé ko lool wala yaatal ko lool, parce que li mu laaj dafa bëri. Loolu yaakaar naa mën naa jël bésub lëmm boo xam ni parce que boobaa it day gudd, déglu audio yi pour mën ko jàpp mën naa mét, mën naa diis ci ñu bëri. Waaye bu ñu ko defee audio yi yem, leeral ci tomb yoo xam ne yi gën a fës la, koy déglu dana mën a xam fu muy teg tànkam, dana mën a topp, waaye dana xam ñii fu ñu tabax lii ñu gëm, ngëm-ngëm gi fu ñu ko tabax, pas-pas bi fu ñu ko tabax, ak lënt yañ ca am ak la koy tontu, lenn ci xadis yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku, lenn ci aay yi ñuy sukkandiku, naka lañ ciy sukkandikoo ak naka lañ koy teggee. Lu ci jub ñu santee ko Borom bi. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi jégalu ñëpp ci guddee geeg yéex gi ngir ay ndog-ndog. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.